Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nii sëriñ, maa ngi toog ak nii sëriñ Cheikh Mbacke Gadiaga. Maa ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi di leen ko présenté. Xam naa ne Sénégal moom kenn dootu ko présenté rek, mi ngi nii nag. Acca bisimilah sëriñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Falamma daxalu ala Yusuf awe ilayhi abwaya wa xaala adxulu Misra insha Allahu amin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, barke Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ah, mu mel ni dañuy ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, sunu borom guddal fanam, may ko wér, comme ni ko Serigne Abdou Samad son bu waxee, sunu sëriñ, suñu xarit, ne ko ku nekk jàpp na ni sëñ Muntaxa sam sëñ Muntaxa la. Loolu murid yépp la ko waxal. Di sant, di gërëm, di nuyu, di ñaanal ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Abdul Xaadir, sunu borom defal ko fan wu gudd lool te ànd ak wér. Di nuyu sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne Cheikh Bombali Ibnu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér. Ah, tabarkalla, wolof mooy wax lu sotti am borom. Ñu ngi ci bisu tabaski, di ñaan, di nuyu, accompagner ko ak ay ñaan yu gën a tedd, yu gën a sell si ki nga xamante ni moo jiite réew mi. Loolu diine moo nu ko digal. Sunu borom moo wax si suratu Al Imran: atiullaha wa atiu rasul wa ulu amri minkum. Barki démb rek maa ngi wax ak benn wëllëre ni ko waratoo juum, waratoo contre nguur, ndax Yàlla moo la digal ngay ànd ak nguur di ko accompagner. Tabaarakallaahu, noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ni mooy ndeyu jërim yi, di sunu wëllëre, di sunu yaay, di sunu xarit, di nit koo xamante ni ñi ngi koy ñaanal ni suukar neexee, Yàlla na léppam neexee noonu, di soxna Moominatu Kebe Ibnu Sëriñ Babacar Kebe Njuga. Tabaarakallaahu, di am bég ak kontaan si jullit yi ni nu nekkee benn, ndax sunu borom moo wax ci suratu Al Imran: bu ngeen nekkee benn jëm si ci man, loolu mooy li may sàkku ci yéen. Waqtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Tabarakallahu, ñi ngi ndokkeel sunu wëllëre, ñi ngi ndokkeel sunu xarit, ñi ngi ndokkeel sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Ibnu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Tabarakallahu, di ko ñaanal fanu gudd ak wér. Di ziyaare mbokk jullit yi, di leen wax ni comme ni ko xalifa sëriñ Babacar Sy Mansour waxee, wax leen nin li dëgg, ndax corona bi nit a ko mën a moytandikul boppam. Ñi ngi soññu ñépp ñiñ ko sañ a wax, nanu respecté mesures barrières yi, nanu respecté li nga xamante ni mooy digle yi. Man tey yónnee woon nañ ma carte Masaalikul Jinaan, mais demuma ndax situation bi moo laaj loolu. Chaque chose en son temps. Tabarakallahu, di ndokkeel itam imaam yi, rawatina imaam Njuur bu Cees, xubbaam bu am solo bi ci yarga, ci teggin gi. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal it imaam yi nekk ci àdduna bi yépp, Yàlla defal leen jàmm, suturaal leen. Imaam aussi dafa am cër boo xam ni moom la yellool, parce que imaam dafa war a maandu. Imaam mooy koo xam ni tabarkalla ku ñëpp rus la war a doon. Imaam mooy koo xam ni bu nekkee benn da ko war a séddale ñëpp, des ak sunu borom. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal tawféex ak sutura. Kàddu yi kàddu soññee la woon, kàddu ñaan la woon, kàddu baal ah baalu àq ñi nga xamante ni amel nañ leen ko, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, ñi ngi leen di jéggalu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.